Production ñoo jëm ci journée bu neex, samedi 2 août 2025, 20e édition drapeau docteur madame Aïda Mbodj, délégué général DRFJ, la Lionne du Bawol. 20 at madame Aïda Mbodj ànd ko ak Bawol Production, ànd ko ak doomam Assane Ndiaye, muy lu yàgg. Olof Ndiaye nee na lu yàgg dëgg la, journée bu rëy la nar a doon. Tigre Junior moo ciy daje ak BMW, mu am ay combats spéciaux yu neex. Sélémélé war ci bëre ak Pape Yekini. Tonnerre numéro 2 di ci daje ak Ronaldinho. Abdou Diassé numéro 2 war ci jàkkaarloo ak Talfa numéro 2. Combat préliminaire yi nii la tëddee: Aydara moo ci bëre ak Boy Diobass. Cheikh Kayma war ci daje ak Baye Wali. Përke war ci jàkkaarloo ak Mbëru Géwël. Gamou Gueye moo ci bëre ak Ala Accu. Fils de Ali moo ci daje ak Boy Seydi. Sakou Ciment war ci daje ak Thiatou HLM. Waaye nag Assane Ndiaye yabul foofu, dafa jëlee ay mbër ca Espagne indi leen. Sayara moo ci daje ak Ethiédé Samoura. Caatu Tëngéej war ci bëre ak Ozobio. Caatu Ndakaaru war a daje ak Miguel Maxorero. Assane Ndiaye mi ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoo koy faral ci gunge ci journée yu mel nii, muy boisson originale waa Ndoukoumane Group indi ko ci réew mi. J'adore ETDR, Cobra la boisson énergisante bi xew ci jamono, ak le Groupe Futurs Médias, waaye tamit ak la 2STV. Dugg bi yomb na lool: tribune 2000 francs, loge 5000 francs. Kon bokk yi, bés bango, 20e édition drapeau madame Aïda Mbodj, le samedi 2 août 2025, arène nationale. Tigre Junior, BMW, lu yàgg dëgg la, diggante Bawol Production ak ki nga xam mooy docteur madame Aïda Mbodj, délégué général DRFJ. Bawol ñoo aye, Bawol Bawol yi ak waa arène bi, bu leen ko kenn nettali.
Ki nga xam ne mooy Boy Paul, boobu moo nekk li nga xam ne mooy présentation bi. Thiatou Linguère moo féetee li nga xam ne mooy côté droite, Boy Paul moo féetee côté gauche. Boy Paul nag bi fi mujj ci ndam la mujjee, ndax adversaire am ñëwuloon ñu jox ko ndam. Thiatou Linguère tamit bi fi mujj tam ci ndam la mujjee. Ndeysaan, ko ñaari xale yëpp ñaar ñu nekk ci yoon lañu. Boy Paul a ngi noonu, yëkkati na loxoom ndeysaan. Ma ci nuyu waale Fallou bu Boy Paul wala Fallou Rafaay, maa ngi lay bégee. Moom Boy Paul ak lay topp ndeysaan, numéro 1 ak numéro 2. Onda moo daan, Onda moo daan ndeysaan. Onda moo fi daan, moo daan Fils de Loso. Ami Sall kontaan si yow bu baax a baax, waaye di wax partagé la war ma live fi mu yéeg te ngeen di abonné. Bara Sène kontaan si yow ndeysaan. Papa bu Boy Diop 2 sa mbër mi mooy bëre ndeysaan. Boy Paul mooy nekk noonu ci biir géew bi. Lii mooy huitième combat de la soirée ndeysaan. Huitième combat de la soirée moo nekk noonu ndeysaan. Ndeysaan ah taekwondo la. Loolu dara dinañ ko gérer. Mi ngi noonu, présentation baa ngi noonu diggante Boy Paul ak ki nga xam ne mooy Thiatou Linguère. Thiatou Linguère mi ngi noonu, daa mel ni dafa tax wala dafa niin, nee na ko no fomp, waaye Boy Paul a ngi noonu ndeysaan. Nee naa la drapeau ki nga xam ne la ñuy bëre mètre Diaw ah. Mbaa mi ngi noonu ndeysaan. Drapeau maître Diaw la ñuy bëre noonu ndeysaan. Tony Junior moo ñëw noonu ndeysaan pour doole ci nga xam ne mooy Boy Malika. Ñoom nee naa la ay dëkkandoo lañ fee ca Malika. Boy Paul a ngi noonu, moom pare na. Thiatou Linguère dafa tax wala dafa niin, ñu ngi koy fomp noonu ndeysaan. Kosuroon a ngi noonu, Kosuroon bu écurie ki nga xam ne waaw ñaari xale yi lu ñu def nii, ku ci nekk wan sa gën morom ginnaaw. Thiatou Linguère tubb na suuf.
Am lum suul foofu. Boy Paul suli na ko sànni. Laa ilaaha illallah. Huitième combat la. Huitième combat. Huitième combat bala. Bu fi jógee dem ci Songomar, mooy huitième, mooy bëre li nga xam ne mooy combat spécial bi. Ñaari mbër yaa ngi noonu, ku ci nekk yaa ngi kabar. Ndeysaan ñu ngi noonu di bëre drapeau Maître Diaw. Mooy parrain wu bis bi, combat bi. Moom lan la jël sànq ci kaw. Arbitre bi sifflé na ndeysaan, génn seen diggante. Diggante ki nga xam ne mooy Boy Paul. Boy Paul ak Caatu Linguère. Waaw, Boy Paul ak Caatu Linguère. Ñoom ñaar ña ngay demee wet. Boy Paul, Caatu Linguère. Huitième combat. Caatu Linguère moo féete droite. Moo jóge féete Géejawaay. Boy Paul jóge féete Yëmbal. Diggante ki nga xam ne kon Yëmbal la ak Géejawaay la. Ñoom ñaar ñëpp nee naa la bu ci mujj ci ndam leen mujjee. Ñaari xale yaa ngi noonu, ña ngay leetoo, ña ngay damante baaraam. Boy Paul ak Caatu Linguère. Boy Paul cokaas na léegi benn góos. Caatu Linguère, Boy Paul, ñoom ñaar ña ngay déplacé wu ñoom ñaar. Caatu Linguère, Boy Paul, ñoom ñaar.
Caatu Linguère aj na loxo ya, jàppante la bëgg.
Ñoom ñaar ñu ngi noonu.
Na ko bàyyam déet.
Attention, Boy Paul door na.
Fayu na.
Fayu. Caatu Linguère taxawaat.
Taxawaat dégg.
Ñaari xale yaa ngi noonu.
Ba jeex tàkk.
Diggante Boy Paul la ak ki nga xam ne moom mooy Caatu Linguère, ñoom ñaar. Nee naa la garde normal la ak fausse garde la. Jàppante nañu baaraam ñoom ñaar. Diggante Boy Paul ak Caatu Linguère tegante nañ bopp.
Ñaar jàppante nañu, tegante nañu.
Ku ci nekk da ngay jéem a jaayante sa morom doole.
Ñoom ñaar
Boy Paul ak Caatu Linguère ñoom ñaar. Attention, Boy Paul, Caatu Linguère ñoom ñaar. Boy Paul tubb na suuf raxasu. Caatu Linguère daa bëgg a dox ci kawam.
Boy Paul ngay dellu ginnaaw.
Caatu Linguère daa bëgg a dox ci kawam. Attention, mbéb na taxaw moom Caatu Linguère.
Baat na.
Boy Paul a ngi reculé. Boy Paul mi ngi reculé, taxaw na déplacé. Dagul leetoo bi.
Boy Paul
Caatu Linguère mbéb na, waaye arbitre baa ngi waxal Boy Paul ne ko taxawal nga bëre.
dellu na ginnaaw. Def na déplacement latéral. Caatu Linguère
Waaye di leen wax abonné leen ndeysaan.
waaw, ndax
Te partagé live bi ndeysaan. Nee naa la yéen ñi nga xam ne yéen a topp seen bi suñu xalaat TV.
ñaar ña nga ca. Caatu Linguère ngay
Ñaari xale yaa ngi noonu, Caatu Linguère ak Boy Paul.
baaraam bàyyante.
Attention, jàppante waa nañu ay baaraam, tegante bopp.
Bopp ñoom ñaar ca jàpp lañu jëm.
Lan mooy xew foofu ñoom ñaar? Boy Paul jéem na koo sol. Lan la bëgg a def?
Sol ba bàyyi na Caatu Linguère, bëtt na ko.
Caatu Linguère, Caatu Linguère bëtt na ko, daan na ko. Laa ilaaha illallah.
Caatu Linguère daan na Boy Paul.
Caatu Linguère daan na Boy Paul. Caatu Linguère ma ngay tëb, nee na gaay ni ko tëggal, nee na ko gaay tàccul. Oh, Boy Paul a ngi noonu ndeysaan, démérité woo. Waaye jëlal ma Caatu Linguère, ma ngay tëb. Caatu Linguère ma ngay tëb, lan lay tëb? Caatu Linguère a ngi noonu ndeysaan.
Daan na Boy Paul jël bu rëy.
Ndeysaan, action baa ngi noonu ngeen di gis. Caatu Linguère ak Boy Paul ndeysaan, da koo bëtt ndeysaan, wéyale ko. Waaye ah mi ngi noonu di ko encouragé moom Caatu Linguère ndeysaan. Mi ngi noonu di encouragé Boy Paul bu yëmbal ndeysaan. Caatu Linguère a ngi noonu, waaye yor na sengoram ba di wër ak moom géew ba.
Daa xaw a sàcc doole.
Moo sàcc doole.
Sàcc doole, xale yi dañu bëri seeni morom.
Cey Caatu Linguère. Mi ngi noonu di wër géew bi moom Caatu Linguère, moo fi daan léegi ki nga xam ne mooy Boy Paul. Ndeysaan, Papa bu Diop doo sa mbër mi ñàkk na.
Moom Boy Paul la lay def, Caatu Linguère la lay def nii.
Waay yaay waa jëlal ma ne yow. May naa leen victoire. Kontaan nañ. May victoire.
Koo ko may yow eh.
Mor xabar xabar sama yaay Amadou Saliya, yéen ñëpp bàyyi ma kenn, sama yaay Jaara, yéen ñëpp laa may victoire bi. Sant sëñ Tuubaa wér, sant Yàlla, di sant sama ñaari waajur, di ñaanal sama benn xarit Alsan, dafa feebar mu ngi si hôpital bi, maa ngi ñaan Yàlla fëgg boppam. Di ñaanal waa Gunaas yëpp jàppale nañ ma. Bàyyi bola aw ma fayam. Ah bàyyi naa dinaa ma sonn si mboko mboko yi, ay ñoom cigil caajoon ñoom loolaa ne ñëw, dama sonn. Ah yow xam nga dama sonn, mboko mboko yi sonn naa si ñoom, cigil na ñëw. Bilaay maa ngi sant di leen gërëm yaa Madu.
Ñemewul ay maître kën fu man. Man ñemewuma maître kën fu man. Kilifa gi siyaar nañ leen.
Est-ce que donc moom non.
Baa ñu njëkkee ci yow ba pare. Tey ñu tuddee leen bés ngeen accompagner ko ñëw bi ngeen yegsee ci làmb ji, naka ngeen dundee ambiance?
Ok, macha Allah, en tout cas dañuy sant Yàlla d'abord. En tout cas di nuyu ñëpp, di nuyu promoteur bi, confiance bu ñu am ci ñun vraiment ba ñu tuddee ñu vraiment benn combat. En tout cas dañ koy jaajëfal, di ko ziar. En tout cas ñoo xam ne kii moom suñu xarit la. Man moom depuis Kolda laa xamante ak moom ba léegi nii, wax dëgg Yàlla nit ku baax la. Suñ ko tuddee yu mel nii tamit du ma bett parce que ci jikkoom bi la. Waaw, man koy dama koy sant di ko ziar moom. Di ziar surtout promoteur, gis ambiance bi may gis nii, macha Allah. Li may ñaan Yàlla rek affaire bi ñu commencé ci jàmm, jeexal affaire bi ci jàmm ak salaam. Ñaanal professeur promoteur bi tamit mu gën a tegaat yeneen combat yu gën a mag, affiche yu ëpp yii sax. En tout cas mun na ko parce que lii moom wax dëgg Yàlla sant Yàlla la wallaay.
Nga am xarit am àndandoo ñu tuddee ko bés, nan la lay def?
Waaw, ñu ngi kontaan bu baax, di nuyu ñëpp, di siyaar bu baax, di kontaan ci programme bi ni muy demee, di wax ne suñu maître la, suñu lépp la. Ñu bis bi kontaan na si bu baax a baax a baax, di ñaanal tamit suñu promoteur bi, yal na Yàlla yokk ko, yokkute leen ko ñaanal ba faw barke Seydina Mohamed. Suñu maître la, waaju baax la, te bis bi tey jombul ko, te xam naa ne lu ëpp lii sax mën na ko am. Waaw, dañ ñaan Yàlla daal, yal na Yàlla daf jàmm daal, loolu leen ko ñaanal. Merci grand.
Un mot ci drapeau bi.
Xanaa kontaan rek, ndax mën na am lu ëpp lii, ndax moom dafa nekk suñu maître bu baax, maître bu bëgg ay élèves am, maître bu bëgg ay élèves am. Loolu lañ mën a wax si moom, mën na am lu ëpp lii ci àddunaam, ndax bu nekkee respect jox nañu ko. Paiement du xaar élève du, au contraire ñun ñooy ñëw di ko jox paiement, mais moom du ñu laaj paiement. Compétition, droit de participation sax du ñu ko laaj, moom mooy yëkkati alalam di ko jox. Entraînement bi nga xam ne ñun ñoo war a woo di ko laaj, ñun dañoo jàpp wala jàppuñu, moom moo ñuy woo du ñu laaj ci lan lañ nekk, lan moo ñu téye. Kon lii buñ sama papa bu ko tuddeewee dafa war, ndax defalu ko man la ko defal, ndax dafa nekk nit ku baax, nit ku yaatu, nit ku fonk ay élèves am. Kon dañ koy ñaanal gudd fan ak wér, ak lu mu bëgg ci àddunaam Yàlla na ko suñu borom bi defal, bàyyi koog soxnaam, loolu rek lañ koy ñaanal.
Ma leen ñemewul quoi man, loolooy problème bi man. Maître, nuyu nañ la.
Maa ngi lay fay.
Tey ñu tuddee la bés mu nekk première édition, ban satisfaction nga ci am?
Bon, contentement bu mat sëkk lañ ci am. Bon, dañu commencé d'abord di leen nuyu, di nuyu ñëpp, di nuyu promoteur bi Ouzin Production, moom mi nga xam seen tey moo jël bés bu toll ni tuddee ñu ko, mu nekk lu rëy torop ci ñun. Parce que ku nekk xam na ne am na ay ñeneen nit ñoo xam si ne peut-être mënoon nañu ko tuddee bu doon leneen la ci bëgg, mais mu def ko seulement te Yàlla rek tax. Ñu am ci contentement bu baax a baax a baax a baax. Mu nekk suñu nit, nekk suñu grand, ñu ñëw bis bi nekk bisu dëgg Yàlla bu neex. Combat baa ngi nii, ambiance baa ngi daw, ñu ñaan Yàlla ni mu commencé ci bisimilah mu jeexee ci alhamdulilah rabbil alamin.
Mais ñaari discipline yi ci gisee sport de combat la.
Voilà, sport de combat la ñu wax, comme ñun moom la ñu pratiquer. Boo gisee ay maître d'art martial lañ, dañu yor club di entraîner ay élèves comme noonu. Mu xaw a nuru làmb mais ñu wutee tuuti rek, mais lépp discipline la. Liñ ciy wax daal mooy yar bi ñuy def ci yow ak nite bi nekk ci yow, pour nga xam yow la kan foo mën a dem. Bu ko defee nga mën a représenter sa bopp ak ñëpp, ñu mën a xam yow fi nga jóge fan la ak lan lañuy def ci yow.
Voilà, noonu la demee.
Macha Allah, kon mën nañ xaar yeneen édition incha Allah.
Waaw, incha Allah taala, ñu ngi jaajëfal Ouzin bu baax nag, di ko ñaanal Yàlla bisam bi Yàlla dem bay organiser ay bisu couronne roi des arènes, ñu ñëw di ko fekkee si ak moom, di ci ànd ak moom, di jaajëfal ñi ma àndal ñëpp parce que jot yombul, ñu bàyyi seen yite yëpp ñëw. Kii suma xarit la bu yàgg, ñii suma élève lañ, suma saal lañ nekk. Ouzin nekk dëgg baax, di leen jaajëfal yéen tamit, sonn ngeen trop, liggéey bi rafet na vraiment, merci beaucoup, jërë ngeen jëf.